Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Aoudu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadil fatihil khatim nasiril hadi wa ala alihi qadri miqdaar azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmat shaykhi uhduri lana bi hadal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'tina bi zafari. Ñu ñëw léegi suñu darsu nasiha, ñu ngi continuer ba léegi ci buntu wilaya incha allah. Ñu ngi ñëw tey gis waxu Yaxya bun Muaz ci melo wali Yàlla. Mu ne wax na ne hum ibadun tasarbalu bil unsi billahi taala. Yaxya bun Muaz mu ne wali Yàlla yi ay jaam lañ yoo xam ne dañuy mbubboo ci fàttaliku Yàlla, maanaam dañuy làmbowoo fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala. Baadal mukaabadati, ginnaaw bi nga xamante ne jànkuwante nañ, yaa ngi dégg, ak xaalaat yooyu, maanaam xaalu jëm ci Yàlla. Buñ demee ba àgg ci moom, ñu làmbowoo malaan boobu noonu. Mu ne waatanaqu mooy gaa yoo xam ne doqoo nañ ar ruuxu baadal mujahadati, dem nañ ba doqoo ak ruuxu, maanaam mu kii waatanaqu mooy ñu doqoo, mooy akolaat, ñu akolaat, dégg nga. Maanaam lan lañ akolaat? Ruuxu. Koo xam ne dem na ba akolaat ruuxu, yaa ngi dégg, waaye ginnaaw bi nga xam ne baadal mujahada, ginnaaw bi nga xamante ne def nga jihaad. Waaye ban jihaad? Jihaad bu jihaadu nafsi, mooy xeex ak sa bakkan. Parce que nit ki du dokkoo, maanaam du akolaat mukk ak ruuxu feek demut ba xeex ak bakkan, dakk bakkan bi nga xamante ne daf ko daan gàllankooral, mu rey ko ngir mu mën a continuer, dégg nga. Mu ne bi wusulihim ila maqaamil wilaya, mu ne ci seen àgg ak jëm ci maqaama wilaya. Nit ki doo àgg mukk ci maqaama wilaya lu dul dangaa dem ba dokkuwoo, maanaam ba akolaat ak ruuxu. Mu ne soo akolaatee ak ruuxu ginnaaw sa mujahada, maanaam ginnaaw bi nga xamante ne def nga jihaad, def nga yitte, dégg nga, góorgóorlu nga ba reyante, yaa ngi dégg, ak sa bakkan bi, dégg nga. Ñu jëlee ci Abdurahman Salami, mu jëlee ci Mansour doomu Abdullah, moom itam mu ngi jëlee ci nijaayam ba donc kii baayam bu ndaw mooy Bastaami, dégg nga, Abu Yazid Bastaami mooy baay bu ndaw ci Mansour bun Abdullah. Mu ne wax na ne sami'tu abi yaqulu, dégg naa sama baay di wax ne, dégg na Abu Yazid radiyallahu anhu moom itam mu wax ne al awliyaullahi araisullah, dégg nga, wala yara al araisa illa al muharramun. Mu ne fa maxduruun indahu fi hijabil unsi la yarahum ahadun fi dunya wala fi l axira. Abu Yazid al Bastami radiyallahu anhu mu ne wali Yàlla yi ay seetu Yàlla lañ, wali Yàlla yi seetu Yàlla lañ. Seet mooy koo xamante ne dañ koo muur. Seet bu ñu muur nag kenn amul droit nga gis ko lu dul koo xamante ne dafa dagan ci yow, mooy koo xamante ne borom këram la, borom këram rek, yaa ngi dégg, wala koo xamante ne ku jege borom këram la, mel ni kay rakkam, rakku borom këram yu demee noonu, wala seeni mbokk. Ñooñu rek ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a gis. Moo tax mu ne wali Yàlla yi itam noonu lañ mel, wali Yàlla yi seetu Yàlla lañ, yaa ngi dégg. Mu ne seetu Yàlla yooyu nag kenn du leen gis lu dul ki nga xamante ne dafa dagan ci ñoom. Mu ne ñoom, ndax ñoom dañ leen fuddan, dañ leen cuub, dañ leen soppi, ñoom wali Yàlla yooyu noonu, dégg nga, fa Yàlla ci ay kiiraay fàttaliku Yàlla. Maanaam dañoo fàttaliku Yàlla ba Yàlla cuubee leen ay kiiraay, yaa ngi dégg wax ji. Mu ne laa yaraahum ahadun fi dunya wala fil axira, kenn mënul leen gis ci àddina, kenn mënul leen gis ci àllaaxira. Moo tax Yàlla waxoon ci hadis ne al awliyaa kulluhum tahta fanaa'i laa yaalamuhum ahadun xayri. Wali Yàlla yi kenn xamut leen, ñoom ñëpp ñu ngi sama ron keppaar jeex ci man. Mu ne kenn xamul leen ku dul man, dégg nga, subhaanahu wa taala. Moo tax wali Yàlla yi ñu bëri d'accord ne kon wali Yàlla kenn du xam mandargaam, amul mandarga. Lu tax amul mandarga? Parce que Yàlla dafa wax ne laa yaalamuhum ahadun xayri, amul kenn ku xam wali Yàlla yi ku dul man, kenn xamul leen ku dul man. Kon ñu ne wali Yàlla amul mandarga. Bàyyi mu ne moom day su ko doon jox mandarga dina wax ne mooy xusnul ibadati wa xusnul xulqi maa kulli maxluqin, mooy na nga rafetal sa jaamu Yàlla, waaye nga rafetal sa jikko itam ak mboolem mbindeef yi. Loolu la Baay radiyallahu anhu jàngale. Jëlee nañ ci benn qissa, jëlee nañ ci Aboubacar Saydalaani, mu ne benn góor gu baax, góor gi wax na ne kuntu aslihu lahu fi qabri abi Bakrin tamsataani.
Mu ne man de dama daan def chaque jour bu ma xëyee rek may dem di fompi alluwa ji nga xam ne moo nekk ci bàmmeelu Aboubacar Tamsataani. Dégg nga, maanaam bàmmeel, xam nga nit buñ ko suulee plus souvent dañuy jël tableau ñu bind ci turam ñu def ko ci bàmmeel bi. Léegi nag waa ji moom dafa tànnoon bu xëyee rek chaque jour bu xëyee dafay dem ci bàmmeelu Aboubacar Tamsataani, dégg nga, muy fomp bàmmeel, mu fomp tableau bi, kon muy fomp tableau bi, dégg nga, maanaam ci tableau bi nga xamante ni fii ismu fi maqbaratil xayratil kathiran. Waaw, maanaam turu Aboubacar Tamsataani daf ci doon nekk, waaye ci bàmmeel bi mu ne waaye daf ci indi jaaxle bu bëri. Dégg nga lu tax? Wa kaana yaqla'u dhalika lahu wa yusriqu, parce que waxtu wu ñëwee fomp alawa ji rek fompaale turu Aboubacar Tamsataani ba mu leer pour nit ñi bu ñëwee mën koo gis. Mu ne dafay fekk ñu wekki kii bi, tableau bi, yaa nga dégg, ñu sàcc ko chaque jour nag. Fu mu ko defee rek mu ñëw ñu fekk ñu wekki tableau bi. Mu ne walam yaqla mislahu fi gayrihi min al quburi. Mu ne te pourtant yeneen tableau nga fa ci bàmmeel yi, te comme boobu tableau la, te ñoom seen tableau yi wekk wuñ ko ñu sàcc ko, lu tax ñuy jël tableau Aboubacar Tamsataani bi nag? Dégg nga, mu ne fa kuntu ataajabu minhu, mu ne daan na yéemu ci loolu, lu tax loolu daal. Dégg nga, mu ne fa saaltu Aba Ali Daqaaq, mu dem ci benn wali Yàlla Aba Ali Daqaaq, yàgg nañ di ko fi waxtaane, wali Yàlla bu mag la woon ci yoonu sufiyanke yi rahimahullah. Benn bis yow man an dalika, mu laaj ko loolu benn bis, fa qaala Abu Ali Daqaaq ne ko inna dalika cheikhu atharul xulafa fi dunia. Mu ne na nga xam ne sëriñ boobu moom mooy jeexilitu xalifa Yàlla yi ci kaw suuf, sëriñ boobu jeexilitu xalifa Yàlla yi ci kaw suuf la. Dégg nga, wa anta turidu an tashhara qabrahu billawhi. Mu ne yow nag da ngaa bëgg a jël bàmmeelam bi nga feeñalee ko ci tableau boobu noonu. Da ngaa bëgg a jël bàmmeel bi nga feeñale ko ci tableau bi, maanaam feeñal bàmmeelam, yaa ngi dégg. Te moom maanaam alladi tuslihu fiihi, bàmmeel bi nga xamante ne moom moo koy xiwinal moom. Dégg nga, mu ne way nal xaqa subhanahu yaba ila ixfaai qabruhu. Mu ne Yàlla nag moom moo bañ, parce que moom dafa tànn nëbbu bàmmeel waayam jooju, mooy xalifaam boobu. Dégg nga, kama athara huwa sitru nafsihi, comme ni nga xamee ne jeexilit bi moom mooy suturaal boppam. Yaa ngi dégg. Kon ñu bàyyi xel ne wali Yàlla am na wali Yàlla yoo xamante ne dañoo nëbb seen bopp ba niñ fi jógee ko dëgg-dëgg kenn mënul leen xàmmee. Waaw, loolu ñu bàyyi ci xel. Boo demee ci benn suufi mooy Nasra Bazi, mu ne nihayatul awliya bidayatul anbiya. Nihayatul awliya maanaam fii wali Yàlla yi jeexalee, mu ne bidayatul anbiya, yonent yi foofu lañ commencé ñoom jëm kaw. Fii nag dafa am ñaari sens, parce que Cheikh Abdou Qadir Jeylaani dafa wax ne nihayatu aqdamul anbiya bidayatu aqdamul awliya, maanaam fii yonent yi biñ fi ñu demoon, fi ñu doxoon ba jeex tàkk, maanaam fi seen ndiggu yi yem, yonent yi fi seen ndiggu yi yem, mu ne wali Yàlla yi ñoom fa lañ commencé jëm kaw. Waaye kii dafa wax ne fi wali Yàlla yem, yonent yi ñoom fa lañ commencé jëm kaw. Yoon na dafa am maratib, soo xàmmewul maratib bi mënoo comprendre li ñuy wax lan la. Maratib yi mooy lan? Mooy su fekkee ne yaa ngi jóge ci naasuut, pays wilaya ngay njëkk a jot. Dégg nga, fi pays wilaya yem, boo génnee pays wilaya rek yaa ngi dugg pays nubuwa. Loolu moo tax mu ne jeexilitu tànk wali Yàlla yi mooy commencement wu tànk yonent yi jëm ci pays Yàlla bi. Waaw, waaye su fekkee ne nag yaa ngi jóge ci pays Yàlla bi jëm ci naasuut, su boobaa jeexilitu tànk yonent yi foofu la wali Yàlla yi commencé ñoom ñu jëm kaw ñoom itam. Kon nga gis ne fi yonent yi yemoon, wali Yàlla yi ñoom fa lañ commencé, parce que boo génnee ci baxru nubuwa rek yaa ngi dugg baxru wilaya. Dégg nga, kon lii moom mooy différence bi. Dégg nga, Suhal bun Abdullahi laaj nañ ko lan mooy wilaya, mu ne al waliyu huwa alladi tawalat afaaluhu ala al muwaafaqa. Mu ne wali daal mooy koo xamante ne méngoo na ak Yàlla ci mboolem ay jëfam, ci dëppoo nag, ci dëppoo.
Lépp loo fekk muy def rek, xamal ne pi Yàlla bi loolu lay def. Loolu nag wax nañ ne Seydina Omar la Yàlla mayoon wilaaya googu noonu, moom dafa dëpp woon ak pi Yàlla bi. Dégg nga, Seydina Omar lépp lu mu wax ay alxuraan su wàccee rek dafay ànd ak moom, xataa su ci xëcc woon ak yonent bi, su waxee yonent bi lii la ñuy def, ay alxuraan su ñu wàccee rek dafay ànd ak Seydina Omar. Kon Seydina Omar dafa amoon, dégg nga, wilaaya boo xam ne mu waafaqa la ak pi Yàlla bi, maanaam wilaaya boo xam ne dafa dëppoo ak pi Yàlla bi. Waaye Seydina Babakarin wilaayaam moom dafa dëppoo woon ak yonent bi. Loo fekk yonent bi di def këram rek, soo demee kër Aboubacarin loolu ngay fekk muy def. Loolu mooy mu waafaqa ci wilaaya, dégg nga. Kon loolu dafay am, dafay faral di am mu waafaqa ci wilaaya. Loolu amoon na diggante Omar ak pi Yàlla bi, waaye amoon na diggante Aboubacarin ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee ñu tënk fii nii ba beneen yoon incha allah, ñu continuer waat ba tey ci wilaaya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaari azim.
الجنة من كرام وفيه مصلحاء
بشيخ تجاني أنينا بخدل لكونه.
ثم صلى محمد نيل إبراهيم سيف السيوف طاب لقاء.
بشيخ تجاني أنينا بخدل لكونه.
حملوا إياك في الناس فاجت بإزدهاب كرسانه لهما.
بشيخ تجاني أنينا بخدل لكونه.
بعد دفن الإمام كفر ناسنا لإدقارها إن ذاك شفاء.
بشيخ تجاني أنينا بخدل لكونه.
فأصح العرف سامي قصة من ذكرهم بللا سيد الخلق أوصايا لإمامي من إمام كان له أنبياء.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.